Mais boobaa day nekk ay voies extrajudiciaires d'un point de vue diplomatique. Mais tant que convention d'entraide judiciaire amul wala une convention quelconque boo xam ne dafa lëkkale ñaari états yi pour que tey jii nga demander à ce que ñu extrader wala tey jii ñu appliquer benn mandat d'arrêt boo émettre, day nekk lenn loo xam ne jafe lay doon.
En tout cas, lu neex a neex la, les Sénégalais attendent ça avec impatience, le retour de Macky Sall. Wala du ñu wax retour sax, mais foqati ji Macky Sall andi ko Sénégal, parce que xam nañ ne bu dee moom ak moom rek, incha Allah ñëw bi dina yéex, parce que boo toogee ba sa ab tout tànk di takk soxna ñëwoo, loolu bu ko toog naan di nga ñëw yi tamit, yaakaaruma ko. Léegi Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, parce que ñu ngi naan reddition des comptes, reddition des comptes, mais munoo maanaam jàpp ay ñoo xamante ni xëy na c'est vrai que def nañu, c'est vrai que lekk nañu xaalisu askan wi, mais ka ca gën a mag.
Le premier ordonnateur.
Le premier ordonnateur nekk fële di yaataa yumbe, di créer ay société, bay xalaat naan sax moom mën naa yëngu ci wàllum conseil, ci wàllum politique. Xam nga loolu lu doy doy waar la, alors que yow jamono ji sa réew fi mu nekk nii ñëpp a ngi lay xaar. Lu yéeme la. Donc nekk na benn nouvelle boo xamante ne en tout cas neex nañu lool, ñu fanaanoo ko démb. Te Papa Amadou aussi, éclaircissement yi nga xamante ne andi na ko ci, lu ñu neex a neex la. On attend de voir. Xam naa moom sama live yi may reprendre première fois bi.
Ci lay dem.
Waaw, ci lay démarrer.
En attendant, Momo.
Dootoo live.
Est-ce que parce que je pense que benn journaux moo ko bind barki Dembo Ndiaye, fi muy waxee ni Macky Sall mu ngi waajal défense am, commettre na sax ay avocats yoo xam te ne am nañu ci xam ñu cité maître Oumar Youm, El Hadj maître El Hadj Amadou Sall, ba ci sax benn avocat français. Pour yow, lii lay anticiper?
Waaw, je pense que Macky Sall déjà dafa nekk di weddi ñu naan ko yow rëcc nga, kenn mënatu laa topp, parce que koo xamante ne ay nit nekk nañ biir Sénégal def seeni conférence de presse, toog ne Macky Sall da ngeen di wax rek, xam ngeen ne kenn mënu koo topp, kenn mënu kaa indiwaat ci réew mi, kenn mënu koo àtte, yooyu yëpp ñu ko doon wax. Mais ki ngay wax ne mënuñu koo àtte, moom mi ngi préparer défense am. Ki ngay wax ne mënuñu koo fekk ji Maroc, moom mi ngi nekk biir Maroc ba pare di préparer sa défense, ba mu jaral ko mu dem di uti avocat wu français boo xamante ne nii pour lu jëm ci contre offensive judiciaire bi. Donc Macky Sall, li ñu fi wax léegi, c'est-à-dire moom ci boppam, xëy na am na ñoo xam ne nag mën nañ toog di nax seen bopp, mais moom ci boppam moom xam na ne rëccagul ci yoonu Sénégal. Donc boo gisee mu commencé di poser acte yu mel noonu, dem ut ay avocat am, pool d'avocat, et même le cas Farba Ngom, lii dëgg mooy Farba Ngom benn escalier la kii mène à Macky Sall. Farba lijjanti ay mbiram bala ngaa daaneel ci Macky Sall la la yóbbu. Waaw, escalier la bu jëm ci Macky Sall. Donc am na ñu bëri ñoo xamante ne nii ay weer ci ginnaaw dañ doon wax naan woy ñii dañuy wax rek nañ. Am na sax ñu doon def banaan leen bu dee da ngeen tëj, tëj leen, ngeen bàyyi wax ci. Comme quoi que dañu jàppoon ne am na lenn loo xam ne moom moo tax régime bii nii tey duñu dugg ci yu mel noonu, maanaam di def ci ay reddition des comptes di teg loxo ñenn ñi. Am ñoo xamante ne seeni xel jàppoon nañ ne protocole bu Cap Manuel sax am na ba kenn du ci topp kenn. Mais entre temps boo seetloo lu tax doxalin ni changé, ku ci ne na nga daan waxee, am ñoo xam ne démb ak bërki démb yaa ngi leen daan dégg ñuy wax, nga jékki-jékki déggatoo leen, mais ñu dem dugg ci seen ay ruq. C'est parce que le régime dañoo nekk di teg ay pas pas yoo xam ne nii, mais président Macky Sall bu toogee di xool day xam ne lii fa mu jëm ci man la nar a jëm si. Donc moom bu demee ba sentir nécessité wu ne xaaral ma jug sama bopp, parce que dem jug wut ay avocat. Xoolal tey jii l'affaire Farba Ngom, ñu jékki-jékki indi ay avocat ne lii kat moom mooy pool judiciaire boo xamante ne nii dañuy renforcer défense su Farba Ngom. Et ces mêmes avocats moom nga gis ñu ne ñoom la Macky Sall constitué pour sa défense moom ci boppam. Mooy Macky Sall day dem anticiper ci défense bi, parce que loo xamante ne ci yow la jëm si yàgg-yàgg, da ngay dem anticiper ko. Moo waral tey nga gis nga xëy bis dégg ñu ne way takku wàllu ut nañu ay avocats yoo xam ne renforcer nañu ko ci dossier Farba Ngom, parce que dañoo jàpp ne boobu dossier buntu buntu la rek. Waaye buñ ci duggee ba noppi dina am feneen ak feneen foo xam ne dina fa laal.
Kon kiiwu gëlëm la, ci kaw la jëm.
Waaw, ku doon wax ne Macky Sall kenn mënu koo jàpp, ma nga Maroc. Mais bu fekkoon Macky Sall nekk Maroc dafay tere ñu jàpp ko, du am nécessité wu mu naan day wut défense am. Lan lay servir? Koo xam ne fa mu nekk kenn mënu koo topp. Lan lay doy avocat?
Daa juum, dëkk bi mu dem la, mënoon naa gën a réfléchir.
Waaw, et puis am na si ñoo xamante ne le cas de Mame Mbaye Niang par exemple.
Waaw.
Mame Mbaye Niang, man ni ma jàngatee ay mbiram mooy dégg naa mu naan waajuram bu jigéen marocain la. Maanaam moom Mame Mbaye Niang dafa bëgg a def boppam marocain ba pare, c'est-à-dire am nationalité marocaine.
Su ko defee mu mën a dem ci beneen réew. Su ko defee maanaam pour que ñu mun ko topp, parce que tey am na par exemple koo xam ne dafay dem benn réew am fa nationalité, jóge fa dem feneen, même bu ñu ko waree rapatrier sax, ci beneen dëkk ba mu am nationalité lañ koy yóbbu au lieu ñu indi ko au Sénégal. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne ñoom ñu ngi koy jéem a teg. Mais koo xamante ne nii le professeur Ismaïla Madior Fall par exemple, mais dafa taxaw ne Macky Sall kenn mënu koo topp. Kenn kenn amul benn yoon.
Oui, ma bu ma énervé nag, j'ai beaucoup de respect pour toi. Waxal te nga génnee Ismaïla Madior, pardon.
Da see waroon a teg en principe.
Non, ba pare yow da nga waroon tax sax leeral ci ban casquette la Madior di waxee.
Ah, en tout cas daal taxaw na.
Pour Pape Ahmadou mën ko toog.
En tant que professeur xanaa.
Bu dee c'est le professeur en droit mooy wax.
En tant que professeur dafa ne Macky Sall
Dëgg yàlla, Pape Ahmadou tontu ko bu dee c'est le politicien. Papa Ahmadou n'est pas un politicien.
Je pense dafa employé terme irresponsabilité totale. Su ma juumul loolu la wax ci biir wax ji. C'est-à-dire mooy Macky Sall kenn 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 mënu koo topp. Léegi imaginez ñu ne diw kenn mënu koo topp moom. Ñaar nga évoqué: benn mooy parce que moo nekkoon président de la République. Ñaareel bi mooy ma nga Maroc. Waaw, moom malgré ma nga Maroc, malgré moo nekkoon président de la République, yow yaa ngi nax sa bopp, mais moom naxul boppam, ndax moom mi ngi wuti ci défense am. Moom mi ngi dem wut ba wut Antoine xaw ma Veil, avocat français boo xam ne nee na pour combat bi mën ko porter à l'international. C'est-à-dire Macky Sall moom kon il est convaincu que yàgg-yàgg moom dina répondre ci justice Sénégal. Mais dafa am beneen point yi bu ñuy fàtte, muy plainte bu CPI. Mooy dañoo jël plainte boo xamante ne, c'est-à-dire niñ ko documenté, plainte bu CPI am nay audio, ay vidéo, c'est-à-dire képp ku ñu mës a dóor mu bal mu gaañu, photo yu ñu mës a am, lépp dañ koo boole, ay clé USB wak audio wak capture d'écran, lépp dañ koo boole.
Branco.
Plainte boo xamante ne nii ay photo kuñ dóor bal, néew yi ñu doon photo ci mbedd meek ñi ñu doon jàpp di jagat jagatee di yóbbu, yooyu yëpp dañ kaa dugal ci biir, dajale ko, def ko plainte boo xam ne dañ ko yóbbu à la CPI contre Macky Sall.
Ak pétition bi famille des martyrs yi def ak Boubacar.
Ak collectif des victimes de Macky Sall.
voilà Boubacar Seye bu Horizon Sans Voilà.
Sans frontières. Yooyu yëpp dajaloo tey. Maanaam moom day toog di xool évolution wu mbir mi. Moom Macky Sall bu xoolee évolution bi dina xam ne wax dëgg yàlla lii ma gis nii, actes yi gars yi nekk di poser, haute cour de justice amu fi woon. Xawoon naa nekk un peu en sécurité. Gars yi dem nañ teg nañu haute cour de justice bi. Donc man fan laa war a mën a rëccee? Et à partir de ce moment là Macky Sall boo seetloo et même ci seen doxalin ak seen waxin, xam nga keroog maa ngi dégg honorable Samba Dak mu naan waa ji yéen gars yi fi nekkoon yëpp ñii dugg nañ ci suufu rondol yi, ñii daw nañ génn réew mi. Mais loolu réalité bi. Am na ñoo xam ne déggatoo leen, am na si ñoo xam ne dañ nekk di jouer le jeu nii, mais la ñu yaakaaroon démb ak barki démb bay génn def ay sorties defatuñ ko, parce que xam nañ ne mbir mi seen kaw la nar a jëm si. Haute cour de justice baa ngi fi, mu leer na ne benn ministre mënut a rëcc, président de la République ci boppam du rëcc, parce que mën nañ koo àtte. À partir de ce moment là li si des mooy ku ci nekk ñu mën a dugg seen suufu rondol dugg fa, ñi nga xamante ne dañuy wër di lay, ñuy wër di lay. Mais ce qui est sûr mooy que askanu Sénégal ak
ñi doon dem ñu.
Waaw, tëj leen frontières yi, tëj leen frontières yi.
Ñi doon ut garabu meles.
Tëj leen frontières yi.
Ñi doon testé meles.
Ay xaritu Yankoba lañ nag.
Tëj leen frontières yi.
Ñi doon dem Nimzaat.
Waaw.
Ay xaritu Yankoba Sané lañ.
Ne leen Chérif baa ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal, ñëw na, voilà.
Keroog rek mu ngi woon Sénégal.
Jërëjëf, parce que c'est vrai, parce que bi defe naa yaa ko doon wax bi mbir mi amee ne leen xaar leen, Chérif dina ñëw, dina ñëw Sénégal, ñëw na Sénégal.
Rek moom laa nekkaloon. Mu ngi leen di nuyu sax.
Amul damay dem Mauritanie, amul dara. Donc nañ xoolaat frontière yi bu baax a baax a baax.
Jar ko.
Et puis
Ku génn dinañ la refoulé nga ñëw. Waay waay.
Ay yooyu noonu. Et puis xam nga sànq maître wax na lu am solo. Mooy Maroc jëmmi Macky Sall jaralu ko digganteem ak Sénégal di ñagas, mënu ko koo jaral. C'est-à-dire relation entre ñaari réew yi dafa jiitu Macky Sall.
Tout à fait.
Du nangu loolu. Et puis rawatina moment bi ñu toll nii ak Sénégal ci lancé bi mu nekk.
Tout à fait.
Mag du accepter mais jëm Macky Sall di am lu mu yàq ci digganteem ak Sénégal, rawatina mais kawu soxna soosu, je fàtte naa tur bi, nga xam ne moo tase woon a Macky Sall ci avion bi, wax ko, je sais pas, am yu am kàddu yu mu yëkkati wax ko. Mais pourtant ministre de l'intégration africaine, mais ba mu bindee Maroc dañoo bàyyi xale bu jigéen bi. Loolu day wane ne Maroc Sénégal la gën a respecté que jëmmi Macky Sall. Donc bis bu nu àggee jeex na. Mais attends, et puis ex président mooy la, mais Macky Sall c'est un homme d'affaires foofu ah. Nee na Un homme d'affaires comme homme d'affaires yi nekk fii de.
Un homme d'affaires.
Waaw.
Mook ñii gars yi ñu jàpp ci kaso bi nii di kii, ñoom Samuel Sarr ak ñi ñoom Macky Sall ñoo bokk statut foofu de. Waaw, donc bis bu jëflante jotee rek lañ ca war def, lañ cay def.
Dëgg Fari.